Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعين ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله ولا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ak yéen ci seen jamono bu tedd bi, war a waxtaanee yéen waxtaan yoo xamante ni am solo la, nekkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo waral màggal gi, muy sabab bi, muy histoire màggal. Suñ ko waxee mooy taarixu màggalu Tuuba. Taarixu màggalu Tuuba nag, suñ ko waxee xel yi dem ci Seexul Xadim, waaye suñ ko waxee xel yi dem ci mboolem xalifay Sëriñ Tuuba yi nga xamante ni ñoo fi jaar yépp, ndax kenn ku ne am na noo ko wootee te fekk na la fi taxawaay bu am solo bi nga xamante ni taxawoon nga ko ci. Xam naa tey nag ñoo ngi ciy ànd ak sang bu tedd, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan wi. Sang bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy topp ci As-Samadiyya, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamad Muntaqa. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom mu dolli ko sàmm te dolli aw fanam, defal ko wér ba sumb yeeg naal yi yëpp mu yeggale ko ci kanamu taalibe yi ak mboolem rakkam yëpp ak taalibe yëpp. Waaye ñoo ngi nuyu ak a ziyaar bu baax a baax yiwu rëy yi nga xam ne lu am solo la, bokk ci jumtukaay yi nga xam ne bokk na ci jumtukaay yi gën a dëppook jamono te gën a gaaw ci tasaare njàngaleem sëriñ bi, muy As-Samadiyya gi nga xam ne sëriñ bi moo ko créé ci xeeti jumtukaay yu baree baree bari, ay façon yu bari yoo xam ne ñu ngi ko ciy jàllale njàngaleem sëriñ bi, njàngaleem diine ba ci njàngaleem àdduna sax. Loolu lu am solo loo xam ne ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom mu defal ko ci tawfiq, di wax jullit yëpp it ñu jàpp ci, ndax lu am solo loo xam ne nii mu ko waree ak nii mu koy defee noonu la ñu waree ñun ñiit, noonu lañ ci war a jàpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sang bi, ci kàddu yu am solo yi ak nuyoo yi tarkal la ci tàmbaliment bi ci ëtt bu am solo bi nga xamante ni ci jumtukaay yi, ndax jamono moo ko laaj te moo ko toll, te saa yu ñu toll fii rek xel yi day dem ci màggal. Xel yi saa yu demee ci màggal rek nit ñi dañuy laaj baatu màggal, ndax ñi nga xamante ni mooy doomi aadama yi ñu ci baree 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 bari baatu màggal ci mustalaxu wolof dafa mel ni ñu ngi koy soog a dégg. Suñu doon firit baat bi muy baatu màggal.
Jërëjëf. Màggal, Yàlla wax na ko ci alxuraan, suñ borom moo santaane ñu màggal lépp lu màgg. Yàlla nee na ku ormaal li nga xam ne dañoo màgg, Yàlla nga màggal. Ku ormaal kaaba ga, ku màggal kaaba ga, Yàlla nga màggal. Ku màggal xurumaat yi, xurumaat yi mooy barab yi nga xam ne dañoo am wàccuwaay, dañoo am tedd nga, Yàlla nga màggal. Ñàkk a màggal lu Yàlla màggal nag day waral xol bu wow, comme ni ko suñu borom waxee ci alxuraanul karim. Bu ñu waxee nag màggalu Tuuba, liñ ci wund lépp mooy ak cant, sant Yàlla, màggal le sëriñ bi Yàlla, màggal le sëriñ bi Yàlla. Sëriñ bi dafa mel ne xew-xew bi yëpp da ko jëmale ci suñu borom, moom moo ko def ba noppi sant nit ñi it ak taalibe yi, ak sax waxin wa boo déggee jéggi na taalibe, ndax koo xam ne sama mbég mbégam la, kooku mën naa nekk jullit boo xam ne mbokkum jullitam mbégam di mbégam, mën naa nekk sax nit koo xam ne nii mën naa bañ a tënku ci diine lislaam, waaye koo xam ne sama mbég mbégam la rek, maa ngi koy woo mu sant le ma Yàlla. Loolu moo nekkoon wax ji nga xam ne moom la waxoon, te buñ duggee ci biir incha allahu taala danañ ko gën a faram-fàcce bu baax a baax a baax. Kon daal ak cant la, ak sant Yàlla goo xam ne daal daa am sabab bu tax mu wax ko, daa am sabab bu tax mu woote sant gi, daa am sabab bu tax moom mu woote sant gi, fixé ko ci bis, ci weer wi, fixé ko ci weer, tàmbale ko ci at, njëkke ko, joxe ci ndigal, woo ci ñëpp.
Macha Allah, ci sabab boobu sax ci la ñuy ñëw, mooy Sabab bi dañ daan gis ki nit ki màggal soo an woote wala boog loo xam ne cant la, lu mu def ba pare la. Waaye kee bi muy génn di defi la xarajtu yawma sabti taamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Loolu tamit soo ñu si mën a indil ay.
Waaw, dëgg la, munaasabaat xew-xew diine yi am ci diine ji yëpp, bu ci nekk am na sabab. Boo ne woon tabaski, mën ngaa wax ne tabaski nangam mooy sabab. Boo ne woon kori, mën nañu wax ne nangam mooy sabab. Boo ne woon tamxarit, loo wax ci lislaam rek am na lu ne ca ginnaaw. Màggal li sabab bi ñu bari sax dañ koy réere ba tey. Ñu bari dañoo jàpp ne sëñ bi daa dem liggéey li ji boromam ba am ndam ñëw di sant Yàlla. Déedéet, ba muy génn nga xam ne ci zahir dara xewagut. Ci zahir, ndax moom ci baatin moom xamoon na liy xew. Ci baatin yonent bi wax jox na koy garanti. Waaye ci zahir ba muy génn ca Mbàkke Bari ca 1895, tombeek bisub gaaw 18 fan, comme ni nga ko tuddee léegi, xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru digg gàmm. Loolu moo waral cant gi. Kon dem na liggéey yi ba ñëwaat njaareem lu yàgg yàgg yàgg, te bu ñëwee ci taarixu màggal nañ ko leeral, soog a woote cant googu. Kon dafa mel ne nattu bi mi ngi tàmbali dëgg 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 dëgg, officiellement mi ngi tàmbali bésub samedi ci weeru safar ci 18 fan. Ak ay natt la woon, ay natt la woon yoo xam ne bi ko suñu borom xamalee na ne ko dafa mel ne yëf yi ci weer wi la tàmbali leen ci bis bii nii, léegi nag jeex na, duutu amati. Ci la woote cant googu noonu. Ci bu ñëwee ci taarixu màggal danañ ci gën a développé bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, sang bi.
Ci loolu dafa mel ne wax na ko ci bayit yu incha Allah.
Bisimilah, bisimilah, ab yaar yi.
Sukrul ilaahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi. Bayit bi dajal na lépp. Dafa mel ne dana sant Yàlla nag léegi jot na. Ñu ne ko kañ? Mu ne baada jamili sabri, ginnaaw ba ma muñee muñ gu rafet, muñ goo xam ne nii muñ gu kawe la, comme na ko naar ba waxee, wa sabruka faaqa sabra naas xataa samata ila alal maqaamaat. Muñ gi nga muñ daa romb muñuk nit ñi, nit ñi li ñuy muñee, yow dafa mel ne sa muñ daf koo tiim, tiim gi sa muñ tiim muñuk nit ñi. Loolu moo tax suñu borom jox la maqaam ak daraja yoo xam ne daa tiim daraja yi doomu aadama yi. Kon dafa mel ne yëf yi sukkur bi kañ la? Mu ne ba'da jamili sabri, ginnaaw ba nga xamee ne muñ naa jamili sabr nag, muñ gu rafet. Xam nga muñ am na muñ yoo xam ne muñ ay darajaat la, waaye muñ goo xam ne nii muñ gu rafet la, ba kii muñ sax bu kaneen jàkkaarloo moom day jàpp ne ci cant la nekk. Muñ goo xam ne fixtiraab yi boobu maa ngi ci tumuranke goo xam ne nii, ci ay loxo yoo xam ne nii, ci ay suuf yoo xam ne nii, ci ay dëkk yoo xam ne nii wuute nañoo moom aw làkk, wuute nañoo moom ay aada, wuute nañoo moom ay gëm-gëm, wuute nañoo moom ñoom ñoo nit ñoo xam ne ñu ami moyen lañ ca soxor lool te ñeme ko nag, te ñemee fitnaal doomu aadama wala fitnaal jaamu bi Yàlla. Loolu lépp moo ci amoon. Moom mu muñ ko muñ gu rafet. Muñ gu rafet googu nag moo tax mu am li mu am. Te muñ nag koo gis mu ëpp lay daraja rek ci muñ la ko ëpp, muñ la la ko ëppee. Boo gisee ñu naan ulul azmi, muy yonent yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci yonent yi, sabab bi leen ndong la mooy dañoo gën a metti natt, gën a rafet la muñ. Loolu moo leen yóbbu ci ulul azmi. Ñu tànn leen, seppi leen, ne leen 25 yi yonent bi tudd, li Yàlla tudd ci alxuraan, yéen juróom ñii yéen a ci gën a kawe. Booba ñeent lañu woon. Yonent bi pour suñu borom dugal ko ca, dana ko boo muñee nañ muñee ñoom, da nga bokk ci ñoom.
Soo muñee comme ni waa kër
Waaw, kama sabara ulul azmi, comme ni koy suñu borom waxee naan ko muñal comme ni nga xamee ne noonu la ulul azmi muñe. Mu muñee noonu, loolu moo ko may mu bokk ci ulul azmi mina rusul.
Macha Allah, kon ñu mën cee dégg ni doomu aadama bi pour mu mën a am yenn garaad yi nga xamante ne garaad yu bari la ci borom bi, maanaam mën naa aw ci liggéey, mën naa aw ci lu ne, waaye muñ da cee am base bu am solo. Te dafa mel ni Cheikhul Khadim daa wane woon muñ googu. Ginnaaw nattu yi ak coono yi ak nim ne muñ naa muñ gu rafet comme ni ko Yàlla bëggee. Léegi bi nga xamante ni nag dikk na, war a nag ni dama bëgg ngeen santale ma Yàlla ci li ma borom bi tabaaraka wa taala defal. Dafa mel ni moom dafa lottool ci boppam ngir santale boppam borom bi tabaaraka wa taala.
Waaw, ak sant mooy dafa yomb lool ba noppi rëy lool. Sant Yàlla ak sant Yàlla dafa nuru lu woyof ba noppi rëy. Yonent bi xoolal ni ma ne woon a jaamu Yàlla, ni ma ne woon a woor ak lim jihaad lépp, ke nee na benn martaba daal la bëgg a doon. Afala akunu abdan shakura, damaa bëgg a nekk jaam boo xam ne shakur lay nekk, ab santkat lay doon boo xam ne Yàlla damay nangul sama cant. Innahu kaana abdan shakura. Suñu borom ñi mu tagg ñëpp waxul ne moom day jaam la woon boo xam ne ab woorkat la woon wala jullikat la woon. Dalay wax rek de diw dey ci jaamu Yàlla yi gën a kawe ci jaamu Yàlla yi la bokk. Lu tax? Kaana abdan shakura, bokk na ci jaam yi nga xam ne dañoo Sant seen borom, ndax sant it dafa doon loo xam ne lu am solo la, te ñu bari ci doomu aadama it di ko réere moom sant. Bokk na ci mooy sant dees na ko def ci làmmiñ, dees na ko defee ci cër, dees na ko defee ci xol. Niñ koy defee ci làmmiñ mooy fa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Li la Yàlla defal nga di ko tudd, tudd goo xam ne tuddoo ko ngir puukareewu, waaye da nga koy tudd ngir sant ki la ko defal. Sant xol nag mooy sa xol bii nii nga raxas ko ba lépp luy ayibi ba ayibu xol du ci am. Sant cër mooy sa cër yii nga jëmale ko ci lu neex Yàlla. Ay martaba la. Léeg-léeg nga gis ñaar ñu ànd, kii gën a kawele cant. Ñoom ñaar ñëpp cant nañ, waaye kii daa gën a kawele cant. Cantuk xol ak cër ñoo gën a kawe fuuf cantuk làmmiñ. Bi nga xamee ne cant dafa nekk ci martaba yi gën a kawe, bi ko suñ borom xamalee nag ne ko natt yi nga xam ne daa lañ la ko teg ci bis bii nii, ci waxtu wii nii, ci weer wii nii, natt yooyu jeex na. Ci la santaane nag ne bis bii nga xam ne ci laa jot information bii ne natt yi jeex na, te bis bii saa yu dikkatee lañ ma joxoon ci martaba ki maqaama dañ koy gën a yokk ba ilaa yawmi diin. Ah, lii de rëy na lool sama diggante ak sama borom, danaa ko sant, waaye danaa woo képp koo xam ne sama mbég mbégam la, mu sant le ma ci Yàlla.
Kon day mel ni bay doon naan xulubu jumlatin idaana aflahu li yatawajjah wa rabbil muslihu. Day mel ni day duggaat ci biir cant gi. Ndax su ne borom bi defal na ma loo xamante ne xol bu ma bëgg rek texe. Kon day mel ni cant gi nga xamante ne ci la cantal borom bi tabaaraka wa taala la. Xam naa loolu ab boros la, waaye suñu duggee tamit ci taarixu màggalu Tuubaa ak wuute yi nga xamante ni am na ci. Ñii ni at yu njëkk yi ay wuute yu baree baree bari indi am ci nga xamante ni moom la ko Cheikh Mouhamad Al Fadal njëkk a woote, wala bokk ni ko Sëñ Tuubaa njëkk a màggale.
Jërëjëf. Taarix moom moog lii ñoo wute, ñoo ànd. Moo ñoo wute, ñoo ànd. Wute day wane am solo gu mu am solo. Loo gis ñu cay wute rek day wane ne loolu lu am solo la. Te wuute du yàq dara ci cofeel, du yàq dara ci worma, du yàq dara ci cofeel. Am na ñetti dat yu ci wàcc yoo xam ne boo demee ci téere bi ñu tuddee taarixu ixtifaal bi màggal, Sëriñ Afiya Ñang taalif ko, Yàlla na Yàlla dolli ko fan wu gudd ak wér. Sëriñ Afiya Ñang yaakaar naa fii jaar na fi.
Jaar na fi.
Te it ci ñi nga xam ne dañuy def bayaan ci jumaay Tuubaa ju mag gi ci la bokk. Yàgg lool ci dëkk bi, di borom xam-xam te rafet la ko lool.
Macha Allah.
Kuñ naan Sëriñ Mudu Kànji, moom it bokk ci ñi nga xam ne xam-xam da leen a ñor lool, ñu di ci liggéey te rafet la ko lool. Ak kuñ naan Sëñ Seexuna Jatara, moom ci gëstu boobu la bokkoon, waaye lu jiitu gëstu bi di yemb la wàccub liggéey. Yàlla na ko suñu borom dolli yërmande ak njéggal. Doomi bàyyi Sëñ Jatara mii la, rakki Sëñ Moustapha Jatara la. Ñoom ñett ñooñu téere bii ñoom ñoo ko taalif, tudde ko taarixu ixtifaal bi màggal. Muy téere bii nii di téere bu am solo. Téere bii nag ñoom ci seenu gëstu leeral nañ ci lu bare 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 lu am solo loo xam ne incha allahu taala danañ ci indi lu bari ci biir waxtaan wi. Bokk na ca muy taarixu ixtifaal bi màggal gi nga laaj léegi. Ci gëstu yi ñu def ca sëñ Abibullaahi, di borom xam-xam, dëkk bi ñëpp xam nañ ko, daanaka ñu baree bari ci daaraam lañ génne ci borom xam-xam yi ne ci dëkk bi. Mu nekkoon fii ci wetu kër sëñ, ci kër sëñ Souhaïbou, fa la doon jàngalee. Di mag moo xam ne fekk na fi sëñ bi, fàttali ko lu bari ci jaar-jaari sëriñ bi. Di borom xam-xam, di nitu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmaane ko njéggal. Sëñ Abibu mi am na xissa bu mu nettali woon, nee na loolu ca 1918 la xewoon. 1918, nee na màggal gi njëkk a màggal 1918 la woon. Ca ndigal loola it ci sëñ Balla Faali Jëng la ko sëriñ bi njëkk a jëmale. Yaakaar naa amoon na jataay bu ñu jagleeloon sëñ Balla fii ba waxtaanoon na ko ci. Kuñ naan sëñ Abibu Sàll, ñu seqoon ko moom, ñu waxtaan ci waxtaan wu am solo. Ndigalu màggal gi bi ko sëriñ bi nammee, taalibeem bi mu ko njëkk a jëmale muy ndigal li mooy sëñ Balla Faali Jëng. Yëkkati ab som teg ko ci loxoom, jox ko ci ndigal lu mu ko waajale ci xeeti berne, ba noppi jox ko ci ndigal mu di ko def, jox ko ndigal it mu jot li ndigal loolu. Loolu 1918 la woon, 23 novembre 1918, tombeek bisub gaaw ci weeru safar.
Boo doon xool ci atum gàddaay gi 1337 lay tombeel. Wax naa la benn date. Bu dee njëkk gi moom wér na ne ci sëñ Balla Fally la njëkk a jaar. Loolu ku déglu waxtaani sëñ Mourou Mamoun Niang, sëñ Moustapha Lo ak ñu baree bari ci yoon yi, ba ci sëñ Abib mi ma nettali ak ñu bari, loolu doy na sëkk ay masaadir. Ku ma ci waxoon kenn rek doy na. Ñoom saxal nañ ne sëriñ Balla Fally Dieng ma nga xam ne ca njaareem la dëkkoon, bokkoon ci murid yi nga xam ne ñi gënoon a jege sëñ Tuubaa la, jaayante woon ak sëriñ bi ca njaar ca Daaru Salaam, bokk ci njëkk a jaayante. Sëriñ bi joxoon ko ndigal mu dëkk ci wetam ca njaareem, nga xam ne kenn doxu diggante këram ak kër sëriñ bi, mën naa ne kër soxna Fat ji rek fa dox. Moom la sëriñ bi njëkk a woolu, jox ko ndigalul mu de mu taxaw màggal gi, jox ko ay ndigal ci som bu mu ko joxoon ne ko jëndal lii ak lii ak lii, ñu defar ko, ñu defar berne yooyu, ñu tasaare ko. Loolu ca 1918 la ci liñ saxal ci gëstu bi nii, 23 novembre.
23 novembre 1918.
1918. Waaw. Boo demee ci ñi nga xam ne ay masaadir lañ ci yoonu murit, sëñ Moussa Ka joxe na date boo xam ne 1920 la. 1920, loolu it 1er novembre la 1920. Moom it date la boo xam ne joxe nañ ñoom ci borom xam-xam yooyu ne ci la ndigal li njëkk a tàmbali. Waaye it sëriñ Moulay Bousso di borom xam-xam, di doomi borom xam-xam, di nit ku baax. Yaakaar naa am na risaala boo xam ne nii bàyyi ko woon na ca moom, wala ndigal loo xam ne ni mi ngi bàyyi ko woon ci sëriñ bi jëm si ci moom, ci di ko sant mu taxaw màggal gi, am ay ndigal yu mu ko ca santoon. Loolu 1922 la ci liñ saxal ci gëstu boobu noonu. Loolu it mi ngi am 10 octobre 1921 jàpp 22. Kon day mel ne wax naa la ñetti date, waaye date yépp date bi ci jiitu mooy datu sëñ Balla Fally Dieng. Kon day mel ne taarix yii nii wala ñoom ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi doon gëstu ci gëstu bi saxalaat nañ ne ndigal li mi ngi njëkk ci sëñ Balla Fally. Ñoom ñoo ñu wax dat yooyu it kasaalika am nañ ndigal lu wér na ci sëriñ bi lañ jële. Dat yañ wax ak lañ wax ak lépp lu wér la, kenn wérante wu ko. Waaye day mel ne bi ñu xoolaatee 1918 yi day wane ne moo jiitu dat yi ñu wax yépp. Kon day mel ne ndigal li sëñ Balla teel na cee jot.
Kon daal mooy
Loolu lépp nag ma nga xayewoon ci njaareem, ci fekk fi sëriñ bi seen kanam.
Macha
Kon sëriñ bi moo njëkk a màggal, moo njëkk a def ci liñ def ci màggal, sant ko ay taalibeem ñu di ko taxaw.
Kon 1918 bi daal mooy date officielle bi nga xamante ni sëriñ Seexul Xaddim da digale Sëriñ Balla Fally Dieng ngir mu taxawee màggal.
Moo wax ne sant leen ma ci Yàlla. Waaw, ci liñ saxal ci wàllu gëstu. Liñ saxal ci gëstu bi mu tombeek 1337, muy 1918 23 novembre, sëñ Abibu loolu la nettali. Waaw.
Macha Allah, ci leeral boobu nga xamante ni taarixu màggalu Tuuba woot leeral nga ko ci, mu mel ni Seexul Xaddim kon ci jëmmi boppam moo njëkk a taxawee màggal gi, digle ñu taxaweel ko ko, waaye digle tamit màggal gi taxawee. Léegi bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge na fi, xalifaam bu njëkk di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak màggal ni mu ko doon, ni mu ko taxawee woon moom it.
Waaw, jërëjëf. Lu jiitu sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ bi am na juróom-ñeenti màggal yu mu fekk yoo xam ne ci kanamam lañ ko defee. Juróom-ñeenti màggal. Boo xoolee 1918 ba 1927 la wàccub liggéey. Maanaam kon mën nañu wax 1926, màggalu 1926.
Ci la mujjee màggal.
Ci Zahir.
Zahir.
Ci Zahir, waaw. 1918 ba 1926, boo ko dee xool day tombeek juróom-ñeenti màggal yoo xam ne yépp defee nañ ko ca njaareem. Nam ko sante woon sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Moulay Bousso ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp at mu jot ñu di ko defee noonu. Këri seex yépp ñu maase ci pénc ma def ay bernde sant la sëriñ bi ci Yàlla suñu borom, yoo xam ne moom moo ko taxee woon lu mat juróom-ñeenti màggal. 1927 bi mu làqoo moom sëriñ bi bañ indi ko Touba, sëñ Mouhamadou Moustapha nekk xalifa sëriñ Touba. Sëñ Mourou Moustapha it 1927 la tàmbalee màggal. Loolu lépp ca njaareem la, nekk xalifa sëriñ Touba 1927 ba màggalug 1945, 27 ba 45. Kon day mel ne sëñ Mourou Moustapha dundal na màggal gi lu tolloog fukki màggal ak juróom-ñeent, 19 màggal yoo xam ne yépp ci njaareem la ko defee, ànd koog mag ñooñu ba ci sëñ Balla Fally moom ma tudd 1927 ba 45.
Ba 45.
Kon sëñ Mourou Moustapha loolu mooy ni mu taxawoo màggal gi. Ca noonu ma ko doon taxawoo it mooy ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon santaane woon, noonu la ko sëriñ bi doon taxawoo ci njaareem it.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadul Moustapha, kon day mel ni 19 yoo xamante ni waaye 19 màggal yoo xam ne taxawee na ko ci ñi nga xamante ni noonu la ko Cheikhul Khadim daan taxawee, ba pare ànd ko mag ñi nga xamante ni ñoom la ko Sëriñ Tuubaa jigaloon. Muy mbir mu am solo. Waaye tamit su ne màggal ak tasaaroo gi mu tasaaroo léegi ba àdduna kenn ku ne di soqi koo fu ne di ñëw, ba suñu nee màggal dat sàngam la, nga gis nit ñi di programme, kenn ku ne li nga yor fas yéene koo dajale ngir paas. Dafa mel ni ci Cheikh Mouhamadul Fadal la amee.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi indi màggal gi 11 janvier 1947 la ko indi Touba. Kon yi ñu doon wax yëpp njaarim la woon. Ku baax ki màggal yi mu doon màggal yëpp ak Cheikh Mamadou Moustapha.
Kon day mel ni Cheikh Mamadou Moustapha màgg Sëriñ Fall màggal la ñaari màggal yam te ni wóote wut.
Waaw.
Kon 47 la woote ni ci ñun ñëw Touba.
Waaw, ñaari màggal wala benn màggal rek.
Waaw, benn màggal ndax 45.
Waaw.
45, 46.
Màggalu 45 Sëñ Modou Moustapha ko màggal, Sëñ Fallu fekke màggalu 46. 47 moo indi ko Touba. Mën naa am mu nekk ñaari màggal, mën naa am mu nekk benn màggal. Ala kulli xaalin daal ñaari at ci lay tollool.
Waaw, dëgg la.
46 ba 68 la màggal. Sëñ Fallu 24 màggal la def ci xilaafaam. Dundal na màggal 24 fois, 24 màggal, ndax 68 la wujji boromam. Waaw, la làqu. Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla dolli ngërëm Cheikh Mamadou Moustapha ak mag ñi ñu tudd yëpp. Kon loolu mooy màggal yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fall fekk na ko 47 la ko indi Touba. Waaw.
Macha Allah, ka 1945 47 la ko indi. Waaye comme màggalin gi ndax da koo woote, kon suñ ko wootee xëy na mën naa am mu am leneen luñ ci yokk loo xamante ni bi mu nekk njaareem ak yooyu noonu amul ci woon.
Waaw, indi gi mu ko indi Touba dafa am yu bari yu ci daje. Muy occasion la pour nga siyaare waale. Nga siyaare waale Seexul Xadim, siyaare waale it mag ñu tedd ñu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi fii ci Touba. Occasion la it nga siyaare jumaay Seexul Xadim ji nii. Occasion la it ñu siyaare waale dëkk bii nga xam ne moom la Sëñ Touba gënoon a bëgg ci dëkk yi mu sanc. Occasion la it pour jokku mbokk gi gën a yaatu, ñu dem ci dëkk boo xam ne dëkkub Sëñ Touba la, moo ko sancal boppam, ñu àndandoo màggal ko fa. Ndax léeg-léeg jaamu Yàlla danañ ëppante ci barab yi ñu ko defee. Léeg-léeg nit dana julli ñaar ràkka yoo xam ne bu ko julli woon faneen du am tiyaaba ji tol noonu. Ca li ko waral mooy barab ba mu ko defee. Touba dafa doog bokk ci barab yi nga xam ne ñëpp a ko doon wër ci kaw suuf. Njaareem barab bu tedd la, bu sell la, bu mu def 15 at. Barab la boo xam ne fekk na gis yonent bi fekk na ko ba taay. Barab la boo xam ne mag ñu bari fa la leen gërëme. Waaye Touba it kasaalika noonu la mel. Kon indi gi ñu ko indi Touba mu ñëw fi, jaamu Yàlla lu mu gën a yaatoo ñu defandoo ko, lu mu gën a yaatoo ñu bokk barab bu ñu koy defee, njariñ li day gën a bari. Kon day mel ne indi gi ñu ko indi Touba, jokk mbokk da ciy feeñ, tasaare ñam wi da ciy gën a yombaale, siyaare waale gi da ciy gën a yombaale, ak lu baree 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 bare yoo xam ne ni bi mu koy def ñëpp a maase rafetlu ko ànd ci ak moom.
Macha Allah.
Waaw, du tee nag ku am ngàntal ñëw Touba man ngaa dundee màggal réew ma nga nekk wala dëkk ba nga nekk. Waaye ku ñëw Touba it ca man ko, day mel ne ñaari ndigal la waat, ndigalul màggal gi, waaye ndigalul ku toll ne Cheikh Mamadou Fadal di xalif Sëñ Touba joxe ndigal ñu defe ko Touba it, loolu njariñ lay doonaat.
Tarkal njariñ lay doon, ndax day mel ni saa yoo joxee màggal ñu war ko fee defee rek, day mel ni am na yeneen yoo xamante ni borom bi tabaaraka taala dafa ñëw ci muy li nga ci tudd, muy siyaare barab bi, waaye siyaare waale mag ñu tedd ñi. Léegi màggalu ki nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadal bi mu fi làqoo moom it ci saahir, màggalu ki nga xam ne moo fi jiituwaat muy màggalu Cheikh Abdoul Ahad, muy moom it woote ko, waaye tamit doon ko tëniral boppam ci discours ya ak ci waxtaan ak ci recevoir gan.
Waaw, jërëjëf. Cheikh Abdoul Ahad it bi mu ñëwee indiwaat na ci ak yeesal. Yeesal gi mooy comme ni nga ko waxee, discours yoo xam ne nii day discours diplomatie lay doon, boo xam ne day jëm ci niti diplomatie yi, ci kàddu yu dëgg, ci kàddu yu jokk mbokk, ci kàddu yu soññee, ci kàddu yu ñaanal leen, ci kàddu it ay tawsiyaat, ay ndénkaane yu mu leen jox ci biir peuple bi, ñu di leen ko taxaw. Amoon nay discours boo xam ne nii discours xitaabu ruuxaani lay doon, xitaab boo xam ne nii day yëngal xol yi, day yëngal ruux bu baax a baax a baax, boo xam ne ci taalibe yi la doon jëm, comme ni nga ko waxee. Defaat it ay bërëb yoo xam ne nii yuñ mën a visite la, ay projet yoo xam ne daanaka màggal ci la koy teg, wax fa mu ca jëm ak ni mu ko bëggee. Yooyu am solo la woon, lu am solo la woon yoo xam ne nii ci màggal gi la doon feeñ. Moom it daanaka 1969 mooy màggal gi mu njëkk a fekk ci Touba bi mu nekkee xalifa ba 1988. Boo dee xool moom lim jot a def ci ay màggal toll na ci 22 màggal moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla nañu ko Yàlla doolee fayal.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Ahad yàlla nañu ko Yàlla doolee fayal. Waaye tamit Màggal yi ak ni nga ko wax muy discours yu am solo yi nga xam doon na ko def di xitaab yi. Waaye suñ ñëwee ci màggalu Cheikh Abdoul Khadar mi nga xamante ni tabaarkalla mën nañ ne dund gi yaatu na, waaye toogin wi kii loolu.
Waaw, Cheikh Abdoul Khadir daanaka Cheikh Abdoul Ahad li mu fi nekk lépp lu bari ñoo ko bokk di ko ànd di ko def. Ñu doyloo ko ci. Mu doon taxaw jumaa ji, nit ñi buñ màggal see ba dajeeg ajjuma wala mu jege bisub ajjuma, mu jiite leen ñu barkeelu ci julleem ci ginnaaw ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad yëpp. 1988 wala 89 ba 90 gi nga xam ne muy at ak lu teg gi mu toog xalifa, boo dee xool benn màggal la goo xam ne nii moom it moo ko jiite, ànd ko taalibe yi, defe ko ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha doon defe, defe ko ni nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadou Fadal doon defe, defe ko ni nga xam ne moom la ko Cheikh Abdoul Ahad doon defe. Waaye it mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi joxoon ndigal li nañ ko doon defee. Moom Cheikh Abdoul Khadir, yàlla ñu ko yàlla dollee fayal, dolli ko yërmande ak ngërëm, noonu la ko doon defee. Loolu mu ngi toll ci benn màggal boo xam ne nii moom jiite na ko ci bopp njabootu Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Khadir moom it jiite ko lu toll ci benn màggal, ndax comme ni mu ko waxee, màggal yi nga xam ne ànd na ko Cheikh Abdoul Ahad, nga xamante ni ñoom ñaar ñoo daan ko ànd, su aljuma gi sasee mu nit ñi barkeelu ci ginnaawam. Mu mel ni am na ci ab jàngale bu mu defoon ca Taif ba mu seet ban seeti jee Sëriñ Modou Moustapha, mu ne ko man kan man damaa jiite, waaye danga may may képp koo xam ne topp na sama ginnaaw am ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Ba mag ñu baree bari kii ca xam ne Sëriñ Fàllu moo jiite woon julli googu, su ma juumul daan na wax naan def sant naa yàlla bi ma yàlla mayee ma bokk ca julli googu. Waaye suñ ñëwee ci xilaaf ak Cheikh Abdou Serigne Salih nga xamante ni moom it màggal yi fekk na ko fi, waaye moom it mu indiwaat ci yeneen i mbir yoo xamante ni yu yéeme la.
Jërëjëf, Serigne Salih moom it noonu ñu ko waxee rek, moom ndeysaan suñu borom daa def moom noonu ma waxee ci Cheikh Abdoul Ahad, wax ko Cheikh Mamadou Fadal, wax ko Cheikh Mamadou Moustapha, lépp dafa dajewaat ci moom. Daa ci joxe nag xitaab boo xam ne nii daanaka muy discours boo xam ne discours woote màggal gi, muy ci anam boo xam ne nii dajante naag rajo gën a yaatu, télé gën a yaatu. Mu ci daa santaane, bokk na ci yim daa wax mooy jàng ci ñetti kaamil, bokk na ci yim ci daa wax naan di fàttali maanaam njariñal màggal ak importance bi mu am. Daa ci wax sax naan ñaar fu ñu ci daa ànde, kii fonk màggal, ki ci des fonkut màggal, ki fonk màggal dana jiitoo lu ñuy gis ki ko fonkut. Di ci soññee bu baax a baax a baax nag, di daa ko taxawul boppam di ko def. Aw nitam it fonkoon ko loolu, mu santoon leen ko, di leen xamal ne léppam moom màggal la. Loolu boo dee xool 1990 ba 2007 gi mu làqoo, fukki màggal ak juróom-ñett, muy 18 18 18 safar, 18 18 safar, maanaam 18 màggal moom Cheikh Salih jot na ko dundal fii ci Touba.
Macha Allah.
Waaw.
Tarkal la lu toll ci 18 màggal. Moo aadal ko muy 18 18 safar. Kon day mel ni ñaari lim yi dañoo mujjee daje. Waaye bi nga xamante ni njabootu ku tedd ki ci saaxiir jóge nañ fi, sët yi moo fi des. Te olof day faral di wax naan la ca maam sët a koy dond. Ki njëkk a toog ci jal bi di Serigne Bara mi nga xamante ni moom lañ dute Serigne Bara moom.
Waaw, Cheikh Mamadou Lamine Bara di doomi Cheikh Mahamadou Fadal. Cheikh Mahamadou Fadal moo indi màggal gi Touba. Ñu demaat ba doomam nekkaat xalifa Sëñ Touba di dundalaat màggal gi.
Macha Allah.
Loolu lu am solo la. Yàlla nañu yàlla dollil fayal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te it sëñ Bara bi ñu ko tuddee it xaj na jot toog xalifa Serigne Touba ba màggal yu baree bari da caa daje, yoo xam ne luñ ci mën a jàngale lu baree bari bari bari. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara doon sëtu Serigne Touba bi njëkk a toog toogaayub Serigne Touba. Suñ borom dogal mu toog 2007 gi nga xam ne moom la Serigne Saliou wàccub liggéey, 2008 mooy màggal gi mu njëkk a fekk. Moom it def ci ay yaatal bu baax a baax a baax, muy conférence yi ngay gis ak yaatal màggal gi bitim réew ak débat yi ngay séen ak yu baree baree bare bari, muy étranger yi ñëw ci màggal geeg, muy mauritanien yeeg étranger yi ñëw yu baree bari yoo xam ne moom moo ko yaatal ci màggal gi, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Moom 2008 la tàmbali ba 2010 yi mu wàcc liggéey. Boo dee xool moom it ñetti màggal yoo xam ne nii màggal yoo xam ne yu dimension bi yaatu lool te am solo, yoo xam ne moom liggéey na ko ci bi mu nekkee xalifa général des mourides, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, yàlla nañu ko yàlla dollee fayal.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xamante ni mooy ki sët bi njëkk a toog ci jalub maamam bu tedd bi, yàlla nañu ko yàlla doolee fayal. Waaye ginnaaw bi Cheikh Seydil Muxtaar moom it ñëwaat fi, toogaat ci jal bi, war a ànd ak nit ñi màggal gi, moom it dafa mel ni indiwaat ci yeneen i coppite yoo xamante ni benn bu ne rek Day mel ni da koo doon war ca mag ña tegaat ko fi.
Dëgg la, 2010 bi sëñ Baara wàccee, 2011 la fi sëñ Sidi Moxtaar njëkk a fekkee màggal. Sëñ Sidi Moxtaar màggal na 2011 ba 2017. Moom it daa mel ni daa gën a yaatalaat fa sëñ Baara yemoon rek ci wàllu dimension màggal gi. Da koo gën a yokkaat ba nga xam ne màggal léegi moom daanaka mooy xew-xew diine bi gën a rëy ci àddina bi. Mooy ëpp mbooloo ci côté yëpp nag, min naaxiya diiniya, naaxiya ijtimaiya, naaxiya iqtisaadiya, ci côté social, côté culture, ba ci côté économie. Daanaka ci xilaafa Cheikh Sidi Mokhtar la gën a feeñ bu baax a baax a baax a baax. Boo dee xool moom juróom-ñetti màggal yoo xam ne nii Cheikh Sidil Mokhtar bi mu nekkee xalif général des mourides jot na koo dundal màggalu Tuuba ci côté yi ma wax, yokkee ko ci côté yi nii, moom it def na ko. Yàlla na ko suñu borom dolli leer, dolli ko yërmande. Maa ngi wax léegi naan Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Mamadou Fadal si sëñ Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Mouhamadul Amin mu Cheikhul Khadim lañ ko tudde. Cheikh Mouhamadul Amin xañ na toogut xilaafa Cheikhul Khadim, waaye turandoom toog na ba noppi doomam ñëwaat Nekkaat xalifa général des mourides, moom it dundalaat juróom-ñetti màggal yoo xam ne nii dundal na ko ci kanamu taalibe yi, moom Cheikh Sidil Mokhtar.
Macha Allah.
Yàlla Fayal te dolli ko yërmande ak
Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla nañu ko Yàlla fayal. taaf ñu ci barkeem te dolli ko yërmande te jégal ko ay lépp barkal ci daraja yoon di barke Cheikhul Khadim. Waaye tamit nga gis ni kon màggal gi tasalsulu mantiq la boo xamante ni kenn ku ne su dikkee day yokk loo xamante ni day mel ni da cee muntoon a ñàkk, loo xam ne da ciy gën a jëmbal.
Dëgg la.
Waaye ban ñëwee ba suñ jamono ji nag, sunu xalifa bu tedd bi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te sàmmal ñu ko te guddalu fanam bi jaay Cheikhul Khadim, ba li mu naan lépp mu àggale ko, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. Moom it màggal gi dafa mel nam ko jëlee woon rek ca la ko tegaat, comme ni nga ko waxee ci yaatal bi yëpp mu ëpp ci solo ci wàllum discours yi, ci wàllum waxtaan wi, waaye ci wàllum woote màggal gi, discours bu lancé màggal gi saa yoo xamante ni benn fanu safar dëkk na ak di woote benn fanu safar, mu mel ni safar gi da ko mujj ak gën a amélioré, muy commencé ci benn fan ba keroog ca weeru màggal ga.
Jërëjëf. Cheikh Mouhamadul Mountakha, man naa ne ñi ma tudd ñëpp niñ doon taxaw màggal, moom moo nekkoon seen jëwriñ ji leen ko doon taxawal. Mi ngi gën a fese Serigne Saalix. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom lépp da koo jëloon teg ko ci loxo Serigne Mouhamadul Mountakha. Moo nekkoon jëwriñu màggal gi, moo nekkoon jëwriñu yoone. Cheikh Sidil Muxtaar teg ko ci wetam, lépp mu tegoon ko ci loxoom. Daanaka sax màggal Tuubaa bu ñuy wax wala bu ñu waree wax ci bisu màggal gi, discours ba Cheikh Mouhamadou Mountakha daanaka moom moo koy wax. Kon kooku yàgg naa toppe, yàgg naa taxawu màggalit, muy Cheikh doomi Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, yàggal ko fi lool ba mu doon xalifa Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo ëpp lu mu fekkee lu mu dundal màggal.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Ay téeméeri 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 màggal yoo xam ne da koy fekk.
Amiin.
Ànd koog wér ak tawféex ak jàmm, loolu ñu ngi ko koy ñaanal. Moom bi fi Cheikh Sidi Mokhtar wàccee liggéey ba tey, màggal moom dimension bi gën a tinaa rëy rëy goo xam ne nii léegi duñu waxati min naaxiyati nangam, maanaam ci côté iqtisaad, côté nangam. Léegi côté bu ci nekk ña ca spécialiste rek la ca ñoom ñoo ko ma gën a mën a leeral ndax rëy gum rëy. Bu ñu jeex ci côté économie, daanaka fi mu ne ñoom bu ñu toogoon jataay sax mën nañ cee toog ay waxtu waxtu yoo xam ne ñuy leeral ci dimension màggal fi mu toll ci wàllu économie. Ci côté social, màggal lim ñaata nit nga xam yoo xam ne xam nga leen, màggal Tuubaa moo tax nga xam leen. Kenn xamul nu mu toll. Ñaata nit yoo xam ne nii màggal Tuubaa ba màggal Tuubaa nga leen mën a siyaar. Loolu mooy côté social bi. Ni mu doon yaatale njaboot gi ci wàllu lekk, wàllu berne, wàllu xamante, wàllu dolleeku seen wàllu diine. Ñaata thème lañ traité fii ci As-Samadiyya ca màggal moo tax ñu traité ko fi. Loolu mooy côté économie bi, côté culture bi. Culture. Ñaata thème lañ traité fii yoo xam ne ni màggal moo tax ñu traité ko. Ñaata masala yoo xam ne ni jariñu nga ci màggal Tuubaa moo tax nga jariñu ci. Ñaata yoon lañ dundal ci côté ruuxaani ci wàllu xasiida ak alxuraan yoo xam ne màggal moo tax ñu jàng ko, wàcce kaamil yooyu ak xasaayit yooyu. Loolu mooy côté culture bi. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha da koo gën a yokkaat, nga xam ne léegi bu weer yu duggee rek muy safar, ci la ñuy tàmbali mboolem li waajtaay, muy mbale mi mi santaaneek seetal dëkk gi mi santaaneek màggal gi dajeeg nawet bi, nga xam ne bisu xaside yooyu nga xam ne dañ ciy ñaan suñu borom wàcce ndoxum jàmm, def jàmm ci dëkk bi. Daanaka boo dee xool yooyu day jege màggal. Xañ na sax boo demee màggal nawet bee tax mu ñuy woote bis yu mel noonu, waaye ala kulli xaalis yu am solo la yoo xam ne ni daal taxaw na ko taxawaay yoo xam ne nii Gën naa gën a yaatal màggal ba àddina bi yépp léegi ñoom xam màggal.
Macha Allah.
Loolu ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom fay ko ci. Tam fekke nag ay màggali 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 màggal. Kon bu ñu doon wax taarixu màggal ci tënk rek, lii mooy màggal li tàmbalee 1918 ba tey 2022.
Te Yàlla continuer.
Ku bëgg a xam ñaata màggal la rek, calculer 18 ba 2022 gii nii. Boobaa da nga xam ñaata màggal moo fi jàllagun ci côté buñ ko dee calculer ci côté miladiya, muy côté atum tubaab bi.
Macha Allah.
Kon lii moo nekkoon gëstu bi nga xam ne moom lañ bëggoon a leeral fii ci As-Samadiyya. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw.
Tarkalla, sang bu tedd bi, macha Allah, ci leeral gi nga xamante ni leeral na ko ci taarixu màggal ak indi yi nga xamante ni indee na ko ca ndigal la ba ko Cheikhul Khadim joxe ca Jurbel ba ci 2022 gi nga xamante ci la nekk di ko ànd ak sunu sang bu tedd bi. Borom bi yàlla na Yàlla guddalu fanam ci dara ci yonte bi. Waaye yow it ñoo ngi lay ñaanal borom bi tabaaraka wa taala taxawu la, guddal saw fan lool ba li nga namm ci toolub xam-xam bi nga am ci lu kawe sa njortu. Xam naa suñ doon kii rek muy kàddu yu mujj yi nga xamante ni moom la ñuy tàggatoowe, su ko defee rek nga kii ko, incha Allahu rabbi, ñu mën a yeewee ko beneen yoon.
Waaw, jërëjëf. Kàddu yu mujj yi biñ santee ca kàddu yu njëkk yi Sëñ Abdou Samad ñaanal ko, ñoo ngi sant mbokk yi koy jàppale. Ngeen xam ne liggéey bi xidma la. Liggéey bi dafa wuuteeg yeneen plateau yi nga xam ne bu ñuy dem màggal dañuy wut sec wala ay contrat yu ñu teg. Lii moom xidma la joo xam ne Sëñ Sàmb mi ku ko comprendre da nga ko mere. Te xidma la jiital ci liggéey bi, xidma joo xam ne moo jiitu sax plateau bi. Ma ngi ko tàmbaloon ca groupe WhatsApp ya. Jàmbaar la joo xam ne mi ngi taxaw sëñ bi ci liggéey bi, te loolu moom dañ koy seere bu baax a baax a baax a baax. Man yàgg na maa dégg turam ci groupe bi ak liggéey yum ci liggéey ak sonn gu muy sonn. Daanaka sax yow bu ñu dee def ab liggéey ci groupe bi wala ci WhatsApp, groupe WhatsApp bi, moom yow mi def waxtaan wi, moom moo lay gën a sonn ci wàllu montage, moo lay gën a sonn ci xelal gi mu lay xelal yëf yi ngay def ba ni mu gën. Léeg-léeg sax da nga ko war a def ba noppi rus, moom da nga koy rus sax ba def ko. Man am naa émission boo xam ne daanaka sax ginnaaw Yàlla ak sëriñ bi moom lay rus ba di ko def. Léeg-léeg suba gi, léeg-léeg mu am nu ma def rek, du ma xam nu may def, ma jëm ko jàllale. Loolu lu am solo loo xam ne ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Yéen fii barab bi xidma la. Sëñ Tuubaa ci lépp lañ ko mën a xidmaal. Ñun ñii nga xam ne dañuy nab nabe ci téere yi, lii lañ mën a xidmaale sëñ bi. Jàmbaar jee takk laxasaay ca mbedd ma di ratu, foofu la mën a xidmaale sëriñ bi. Jàmbaar jee ca jàkka jee muy sëñ Afe Buso ak sëñ Baara Buso mais yàlla na Yàlla yokk leen jàmm ak wér. Ca jumaa jee la ñuy xidmaale sëriñ bi. Daa am benn waaye kilifa gu baax goo xam ne buñ masaa wootee Xelkom ci daara sëñ Murtala lay jànge, danaan man de fii mooy sama Xelkom. Boobu ñu nekk gone, ñu naan waaye yow lu tax loo dem Xelkom? Mu ne man fii mooy sama Xelkom. Bi ma màggee ne laa doog di comprendre ne sama Xelkom mooy fii, mooy tool bi may liggéeyal sëriñ Tuubaa. Loolu la bëgg a wax. Kon jàpp ne fii ngeen nekk ak Xelkom la, fii ngeen nekk xidma la joo xam ne nii bir na ma ne liggéey bi ngeen fii liggéey, lu ngeen ci fasal sëriñ bi da ngeen ko ci am, ndax ki ko sos daa yàgg xidmaal sëriñ Tuubaa ci côté yu baree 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 bare. Boo laajoon sëriñ daara yi, bu ñu toogee da nga naan sëñ Abdou Samad xaritu sëñ daara yi la. Boo laajoon waxtaankat yi da nga naan ñun sëñ Abdou Samad suñu xarit la. Boo laajoon ahlu xasida dañ naan déedéet, ñun sëñ Abdou Samad ñun ñoo ko moom. Boo laajoon ñi nga xam ne ñooy dund ak ñàkk cay nekk ci ëttam beenee waxtu wu ne ñu dafa daje, loolu ngay gis. Kon saa yoo xamee ne am nga loo soxla ci moom ci amoo ko ci moom, loo soxla ci moom ci amoo ko ci moom, bul ñaaw njort ci moom ci bu ko tuumaal, da ngay xam ne dafaa amut, dafaa nekkut.
Muy dëgg.
Lépp loo soxla ci moom te gisoo ko fi rek, da ngay xam ne lii dafay amut. Daa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne seen am-am du taxaw. Dañuy am léegi woon nit ñëpp ne am naa, mu jeex tàkk, ñu toog di xaar Yàlla. Loolu nag ñun ñii ko jege nga xam ne dañuy waxtaan ak moom lu bare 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 bare, xam nañ ko ci moom. Loolu ab message la woon boo xam ne dama ko jëmale woon sama bopp, waaye jëmale ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokk ak moom liggéey bi.
Macha Allah.
Di leen ñaanal baax, di leen sant, di leen gërëm. Lu ci nekk njuumte it ñu ngi koy jéglu. Ñu xam ne li ñu doon wax lépp dañ koo jëlee ci téere bi nga xam ne moom laa tudd léegi, mooy téere bi ñuy wax taarix màggal. Sëriñ Afiye Ñang taalif ko ak sëriñ Modou Kanji ak sëriñ Cheikhouna Diatara, yal na Yàlla dolli ko yërmande. Ñoom ñoo def téere bi daanaka lu mat 5 at wala 6 at wala 7 at yoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi ba tey jii da sotti. Loo soxla ci histoire màggal mi ngi ci téere bii nii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sang bi, jërëjëf ci leeral yu am solo yi ak ci kàddu taw jihaad yi nga wax ci Sëriñ Samba ak ñi ŋànk liggéey bi. Wallaay loolu moom seede la ju mat. Ñun sax dañuy am mujj am kersa, ndax lu dem nii ci ay plateau yi yëpp daanaka moom moo koy coordonné.
Fajar la lay woo ni la ndiw sàngam mooy ñëw, nangam lay def, te mënoon na ko cee bañ a fekk. Mënoon na laa tafalub liste ci buntu tar ci bunt bi rek, da ngay xëy yam ci dugg toog installé wu, waaye da ciy sonn di la woo fu mu toll, nit ki nangam ak nangam, ba yow da ngay mujjee am kersa ci jëmmam ji. Te monta moo ñu féete mag, te daa yor këram bàyyi ko fa, waaye teewul chaque jour saa yu xëyee dina ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon moom it Yàlla nañu ko Yàlla fayal te bàyyi ko sunu kanam, mu yàgg ñoo gidde ci liggéey bi nga xamante ni ci lañuy ànd ak moom. Li nga wax ci sang bu tedd ba tamit, Serigne Abdou Samad, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Am amam mënu ko boole ak kenn, loolu kenn ku ne ci ñun xam na ci dara. Damay dégg ci benn kilifa gu ko xaw a jege, sama benn mbokk daan wax naan su dee da daan fa dem, su ko fekkee mu tëju, mu ne ko: "Sëñ bi, ah, dafa mel ni génn." Mu ne ko: "Damaa yor, su ma yor duma mën a génn, ndax am naa kersa jàkkaarloog nit ñi, man leer ma ne damaa war a faj soxla te yoruma lu ma leen mën a jox." Kon da ngay gis ni loolu tamit day tolluwaay bu kawe, waaye mu dondoo ko ca maamam ji tedd ji. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te bàyyi ko sunu kanam lu yàgg lool. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di dellu di leen ziyaaraat, waaye di tuubaat ci kàddu yi nga xamante ni ñoo ngi koy yëkkati seen kanam ci fii nga xamante ni mooy ëttu As-Samadiyya, di ci waxtaane xam-xam, waaye di waxtaane taarixu Màggal Tuuba ak lépp lu jëm ci mbooleem fànn yi nga xamante ni ñoo ngi koy def. Kon xam naa incha Allahu rabbi rek dañuy tàggatoo yéen ba beneen yoon. Wa axiru daawaana alhamdulillah, yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yem.